وفي سفر حماني على ماهر مع الأبس والسفر.
Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb TV, seneweb.com. Ñu ngi déjà Touba Mbacké. Tey mu nekk dimanche, màggal gi ñu dëkkmal ko alxames bi nga xamante ni moom mooy ñëw. Donc ay fan moom moo desaale ci kanam, mais boobee ak léegi gis ngeen Touba déjà nu mu melaale. Bu ngeen xoolee bu baax a baax lu bokk ci wàllum dem bi ak dikk bi, coow li mu ngi commencé di jolle waale entre ñi nga xam ne ñoo ko yor, mu di chauffeur yi nga xam ñoo yor saret ak ñi nga xam ñoo yor oto. Mais loolu tamit yokku ci li nga xam moo jafe-jafe dem ak dikk, ndax ñi nga xam ne ñooy client yi tamit dañoo am problème pour am li nga xam ne moo di oto, ndax lépp moo commencé jafe waale. Li ni mel di loo xamante ni lu xewaale fii ci Touba Mbacké, daañu doxantu ci biir wan leen ambiance bi nga xam ne moo fi régné, mais tout simplement aussi jafe-jafe bi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko ci wàllum dem ak dikk ci Seneweb TV, seneweb.com. Ay mbiicoo ki mbaaloo, weerante bu métti lool, ñàkk déggoo, léeg-léeg sax dënn yi dala yéeg ndax mer ci naaj bu tàng bii jër. Loolee moo am fu mu toll nii tembe ci Touba. Màggal gi desaale daanaka lu toll ci 5 fan. Li ni mel moom la ñu nekk ci dem ak dikk bi di dund, waaye tam di nekkee ci kaw tali bi. Xew fi.
Waaw, maanaam ñoom dañoo téerewul, parce que ñun maanaam fii montage nekku fi. Ñun ñoo fi nekk suba ba léegi nii di leen jàppale. Saret yi maanaam bu leen baaree jaarloo leen fii, ñu bañ, kenn ku ne dox sa entrée bopp. Maanaam bu ñu maanaam
ñàkk déggoo bi la moo tax ñuy dem bay nemmeeku coow di am, ñii di xuloo fi?
Waaw, coow li moom bari na fi loolu nag, parce que maanaam ndaxte montage nekku fi, ndaxte borom saret ak borom oto ñoo yem, nañu xëccoo fii. Buñ leen jaarloo fii ñu jaar fee. Waaw, buñ leen jaarloo fee ñu jaar fee.
Mais beneen waxtaan ba déggoo rek.
Waaw, waxtaan ba déggoo rek lañ bëgg ñun, te waaye ñoom nangul loolu, ñoom nangul loolu. Ñun nag ñun ñoo ngi ci jàpp.
Naaj bee tàng.
Waaw ah.
Naaj bee tàng.
Ban De
xadar yi day yéeg. Ma ne naaj bee tàng, xadar yi day yéeg.
Waaw, man moom fii laa nekk ci raay bi nii, fi laay liggéeyee bés bi set. Mais nag chaque jour maanaam ñun dañoo bàyyi suñu liggéey, dañoo bàyyi suñu kër ñëw fii pour jàpp borom saret yi.
Mbir mi ni mel, ku nekk ku ne yaa ngi koy jiiñ sa morom. Ñii di borom charrette yi, ñoom lii lañ ci xalaat ñeewal ñu dawal seeni ndaamaar.
Gars yi dañoo war di mayante, waaw, mais ñi dañoo soxor, kenn kenn du bëgg a may sa morom mu jàll. Dañoo war a xajal tamit ñu jàll, fu ñu dem soriwut de.
Mais charrette ak oto yéen tamit dina métti de.
Ah, charrette ak oto waxal.
La may laaj.
Charrette ak oto ngeen ne di xëccoo ci kaw tali bi te war ngeen mën a wax.
Oto yi ñoo war a baax borom saret yi liggéey. Ñu ñoo jógee ba Dakar ñoo fii bëgg a daan suñu doole tamit. Borom oto yi ñoo war a may borom saret ñu liggéey te xam ne li ñu yor mala la, bakkan la yor tamit.
Jàmbaar, maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
La moo tax du ngeen waxtaan ba déggoo yéen ak borom oto yi?
Non, borom oto yi moo ñu jaay doole rek. Fekk affaire mbir mi du doole doole moom. Non, xale rek ak mbëru Sëñ Tuuba rek.
Waaw. Non mais du ma jàll copain, fii laay taxaw. Non mais lu xew?
Dara xewul.
Non, yéen ak borom oto yi du ngeen waxtaan ba déggoo?
Ah, borom oto yi ñoo ñu may bañ a may ñu jàllaat.
Mais yéen tamit da ngeen siif, gars yi ne yéen da ngeen di siif.
Non, siifuñu sax. Xam nga tamit ñoom ngi am frein nga yor quoi, ñun yoruñu am frein.
Yéen a war a waxtaan déggoo seen biir. Du ngeen waxtaan déggoo.
Waaw, noonu la fa demee. Waa gars yi ñoo tegal affaire yi si yoon.
Waa bi nga jaar nii, xam nga ni fii waroo fi jaar.
Non, xam nga fii dafa waroon am sécurité boo xamante ni tamit war naa mën a lijjanti fii tamit. Waaye ba bàyyi borom oto yi ñëw tamit, borom saret yi dajaloo, kenn du mën a dem ndax kenn du mayante. Waaw tamit.
Sa waay, foo jëm?
Borom sareet yi, ma ne borom oto yi ñooy siisu, duñ may borom oto yi sareet.
Du ngeen waxtaan ba déggoo rek?
Ñoom ñii buñ bëggee loolu day mën a ne, mais tey jii ñi war a jàll, buñ ci bayul ñu jàll, ñii jëm nii jëm nii du sotti, dañu war a maye.
Ñi yor seeni ndaamaar it joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo yor sareet yi, jàpp ne du ji njaaga ñoom dong la, ndax ñàkk respecté lu jëm ci wàllu dem ak dikk bi. Jàmbaar, mais yéen ak borom sareet yi luy problème bi?
Ah, dèjà yi kay mooy loolu. Ah, gars yi kay ñoo ngi def seen.
Mais lan moo tax du ngeen waxtaan déggoo comme ça dem ak dikk bi mën na bañ a am problème?
Ah, gars yi de saa mooy loolu. Ma ne gars yi de mooy loolu moom. Borom sareet dañoo war a.
Non mais jàmbaar, mais luy problème bi?
Ah waaye problème bi kay nu borom sareet yi may borom oto yi. Ah, man de loolu laa gis.
Mais mënu leen waxtaan rek yéen comme yéen a
Ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan, mais xam nga léeg-léeg tamit da ngay waaru, ñoom daal seen mbir moom doy na waar. Waaw, dañuy forcer quoi, dañuy gis benn affaire rek dugg forcer.
Nag borom charrette yi, luy seen problème?
Amuñu benn problème.
Mais dama gis ngeen ni ne di xëccoo rek.
Non, xëccoo amu ci.
Gars yi nee nañ yéen borom oto yi da ngeen soxla.
Su fekkee dañu war a jàll, dama leen may ñu jàll. Wax dëgg Yàlla, soxluñ de, ci ñoom la rek.
Borom charrette yi kun ñooy problème?
Bu ñu ñaanee ñu may leen. Waaw, noonu la. Ok.
Ñoom ñëpp sax léeg-léeg ñi booloo jàpp ne absence su police ci place yi nga xam ne dafa stratégique moo waral jafe-jafe yi lee ñuy dund ci kaw tali bi. Ginnaaw coow lu bari li, bi ñu toogee ay minutes yu néew rek ci la police dala yegsi ngir arranger situation bi ñëwal bi la rond point. Waaye nag mu métti woon lool ci digg mag ñi nga xam ne ñoo yor waruwaay yi. Li koy gën a firndeel di image bi la ngeen di gis. Màggalu Tuuba desaale daanaka lu toll ci 5 fan. Askan bi ñu ci baree bari di daw wutal si bile dëkk. Li la ngeen di gis nekkaale ci ndorteel gi ñeewul wàllum dem ak dikk. Waaye amaanaa ñu mën a dundee yaakaar ne fii léegi fan askan bi di gën a yokku. Teewul tamit dem beeg dikk bi di gën a xat. Waaye police tamit ñi am yaakaar ne daana ci mën a def liggéey boo xam ne bu mucc ayib lay doon ba lépp dala yemb ci ni mu gënee ndax màggalug jàmm ñeewal atum 2022. Yéen fan ngeen bàyyeekoo ni?
Ñi ñëw gan ñi ñëw bay ko Saalum, ma leen di jàppale pour ñu bëgg di leen yóbbu.
Mais yegg si ngeen biir Touba, mais dafa mel ni màggal gi jege seegul, mais oto dafa jafe.
Waaw, màggal gi dafa jege, oto dafa jafe, séeréer yi affaire bi dafa xat lool. Waaw, lii daa jafe, waaye moom demuwaay bi mu ngi bëgg a jafe lool, macha Allah.
Déjà présent te màggal gi des lu bare bare.
Te màggal gi des na ay 2 fan ak ñett yooyu. Te màggal gi des na ay 3 fan ak yooyu, waaye affaire bi xat na lool, macha Allah.
Espérons que ne peut-être solution dina am.
Waaw, fu nekkee moom xam naa ne coono mooy ñëw rek, parce que maanaam sëñ bi moom wootee moom il faut nga sonn quoi, parce que ku sonn rek da nga jëriñu.
Yéen fan ngeen bàyyeekoo ni?
Gént kay.
Mais ngeen ñëw ba Touba, dafa mel ni problème mu oto ngeen am.
Waaw, problème oto la ñu am ne ñu ngi war a jàll Kër Baay Laat, waaye lu ñu yóbbu daal moo ñu të.
Déjà màggal gi des na de.
Des na kay, des na ay fan, waaye xéwal ak sëñ Touba gi rek ak màggal gi, ñëpp bëgg a ñëw, loolu moo tax mu xat, ñëpp bëgg a ñëw siyaare si.
Jërëjëf.